Hello, yéen ñii suñu mbokk internet Banlieue Production, maa ngi leen di nuyu. Yéen ñii doog a dabe tamit, maa ngi leen di nuyu, di leen ñaan saa yi ngeen seetaanatee suñu vidéo ba pare, ngeen bës abonné te bu leen fàtte mukk cloche bi ci suuf, ndax moo leen di permettre vidéo bu ñu dugal ngeen njëkk cee jot. Bye bye.
Aja Big Pato lañ am tey. Gis nga Big, mu mel ne gis nga tey émission bi préparé nañ ci lépp loo xamante ne bi moom la ñu docteur yi digal ci wàllum coronavirus bi nga xam ne moo am ci réew mi. Distance bi gardé nañ ko, gants yi, masque bi, gis nga nii wax ji moo tax ñu dindi ko, gel baa ngi nii, lépp am na. Kon gis nga en tant que policier matukaay yi gars yi di jël.
Non, en tant que mbër ngay wax, parce que tey je me dis que mbër mi nga seet si, parce que le 4 avril moom bu mu gisee ko sol civil nga xam ne am mbër rek a sañoo sol civil le 4 avril.
Voilà.
Policiers yi tey waroon na sol te nii, mais du balaa ñuy def dara rek dañuy musul ci seytaane. Auzu billaahi mina seytaan rajim, la hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Di julli si sant Yàlla bu baax, di julli si yéen, gërëm suñu ñaari waajur. Di la nuyu, di la dalal, di nuyu suñu njaboot, suñu soxna, sama ñaari waajur, samay supporter ak ñi may bëggee, sama kilifa yi, di ko dalee si njiitu réew mi, ministre de l'Intérieur Ousmane Sy, le général Ousmane Sy, comme ni ma ko waxee, ak waa service social ak police nationale yëpp, gendarmerie, armée nationale. Man li may waxee les forces de défense et de sécurité ñëpp laay nuyu. Di nuyu population civile bi, ñoom ngam samay xarit lañ, samay doomu ndey lañ. Di la wax ni waa bisimilah, kon ñu tàmbali rek.
Waa gis nga mbokk yi ñuy seetaan fii ci Banlieue Production, tey amuñu sax temps wu nuyoo parce que dañu doon présenté li nga xamante ne bii jamonoy coronavirus bi moom la ñu docteur yi digal. Tey nag comme ni ñu ko waxee, ñu seet si Big Pato. Big Pato nag ko képp ko xam xam ko ci làmb ji, mu nekk mbër aussi doon tamit policier. Tey nag doon 4 avril, comme ni mu ko waxee sànq rek, 4 avril bu ñu jógee seeti benn policier fekk ko këram mu sol tenue traditionnelle nii, kon dañuy xam ne am na lu xew ci réew mi. Big Pato, maa ngi lay ziar comme ni nga ko waxee, di ziar ñi ñuy seetaan ñëpp. Fi may commencé mooy en tant que 4 avril tey défilé li daan am depuis 1960 ba tey, tey amul, ñu ñëw policier yi ñëpp ànd na tekk.
Loolu ça montre que l'heure est grave, comme ni ko gars yi di waxee, que mbir am na te loolu am, war nañ ci bàyyi suñ xel, war nañ ci jël ay matuwaay, war nañ ci tey, war nañ ci ànd ak yar ak teggin pour xeex ko, pour song ko. Soit dañ koy caxabal, wala ñu mbot ko, wala ñu tequm biir wéyale ko, wala ñu caxabal ko. Mais li ci am solo mooy nañ ko fexe ba daan ko, ni ko Youssou Ndour waxee rek. Li am jaaxal na ñëpp, li ci am nag bëri na, wax ji bëri na, mais ñun li ñu gën a yitteel du la koy indi wala yeneen yi gaa yi wax, parce que ñun loolu du suñu domaine. Ñun en tant que porteur de voix, suñu domaine mooy gën a nekk ci sensibiliser population bi pour moytu ko, parce que nag loo xam ne dafa jaaxal Italie, jaaxal Espagne, jaaxal France, ñooñu nga xam ne ñun bu ñu musaan jaaxle ci côté paj, dañ jël bëgg a dim bitim réew dem fajoo foofu. Ne ba ñooñu jaaxle tey bay walla ndimbal ba Russie di dimbali ñooñu. Kon tey ñun ak États-Unis ni ñu amee doole, kon ñun tey war nañu jël suñu matuwaay. Ñun nga xam ne ay réew yu amul doole lañu, ni ñu ko mën a waxee. Fexe ba li ñu suñu kilifa wax fii, muy ministre de la santé ak équipe am, parce que boo nee ministre de la santé, képp kuy liggéey ci santé rek yaa ngi ci biir, ñoo xëy na ñoo gën a habilité pour wax ñu lu xew ci jàngoro ji. Te ñun liñ man mooy sukkandiku si ñoom li ñuy wax pour mën a jàllale information bi, parce que am na ñoom amuñ jotu déglu Abdoulaye Diouf Sarr, mais xëy na benn Balla Gaye bu génn wala benn Modou Lo wala Bombardier wala benn Big Pato bu génn wala Wulli nañu bàyyi xel. Kon tey ñun occasion la, comme que tey instant bi làmb ji dafa taxaw, ñu bañ a taxaw, parce que tamit bu ñuy bëre ay nit ñoo ñuy supporter, ñoo ñuy jàppale. Kon tey ñooñu bu mbir amee, ñun war nañu mën a ñëw taxaw nekk benn relais entre ministre de la santé ak population bi. Boo gisee boobu ba léegi maa ngi def ay vidéo te tàyyiwuma si, gisoo benn yoon waa police solo ma ci, parce que xam nañ ni porteur de voix la te damay sensibiliser. Kon tey damay remercier aussi au passage le chef du bureau de l'action publique, le lieutenant Ndiassa Dioum, parce que ba ci démb rek maa ngi bureau. Comme li ma la wax rek, kilifa dafa am solo. Doomu aadama booy nekk ci benn mbir sax guddeel déggoo ak say kilifa ba lépp loo ciy def rek nga xam fi ngay teg sa tànk. Parce que comme ni ma wax rek, bu dee mbër mi sax du man di sensible, mais bu dee police bi day wax nag doo domaine police la. Moo tax bi ngay ñëw ma lay préciser ne la mbër mi moom sax dina mën a sensible, mais bu dee policier pour mu wax day compliqué. Pour wax ni coronavirus bi ñuy wax wala Covid 19 dafa nekk jàngoro joo xam ne mooy virus wala maladie virale lañ koy wax wala épidémie virale. Mi ngi jugee fu ñuy wax Wuhan, Chine, di tas ci àdduna bi. Mais boo gisee tas bi gaaw, dañoo xamul ni àdduna bi dafa am benn interconnexion boobu, parce que ñi képp kuy jënd produit pratiquement Chine ngay dem wala Dubaï yooyu. Voyage yooyu ni ñu def pour affaire bi jàllante day gaaw.
Te mbirum virus luy jaar ci jaww la di dem di dem di naaw, kenn mënu laa wax ni fii la toll wala fee la toll. Tey da ngay dégg chaque jour tey ñaata cas am na, lii cas am na, ñu ne lii contamination directe, lii cas importé yooyu. Mais li gën a am solo mooy matuwaay yi. Nee nañ nañuy raxasoo saabu, di raxas suñu loxo di set. Mooy loolu diine waxoon na ko, mooy juróomi démb rek maa ngi déglu oustaz Taï Socé ndeysaan, muy ñuy fàttali ci mbirum jàpp, parce que gars yi dañ naan jullit dañ doon yàq ndox, jàpp juróom yoon ci bis bi loolu këpp. Tey ñu ñëw Yàlla indil ñu loo xam ne ni sax du dañuy jàppaat. Mooy sama góor gi ma koy ziar, sëñ Babacar ndeysaan. Ñoom defoon nañ, waxoon nañ lépp, préparé woon nañ lépp, ay ñoom sëñ Seex. Nañ delluwaat suñu bopp si Yàlla, nañuy set. Set gi mooy premier point bi. Ñun la boo demee fenn, gel yi nañ koy jëfandikoo. Ñu ne aussi nañu moytu contact. Boo gisee tey maag yow mbër ni mu bëggee ay affaire contact, tey nga ñëw ma may la distance ni, kon nga xam ne am na lu ko waral. Bëgguñ di jegante, moo tax boo xoolee suñu distance au minimum 1 mètre bi respecté nañ ko. Loolu la ko nit ñi di respecté. Beneen mbir bi ci gën a am solo mooy tichooli bi, parce que dañ naan booy tichooli da ngay def nii pour bañ ko transmettre. Masque yi aussi tamit da ngay gis gars yi di wax ni nañ koy jëfandikoo booy génn. Gars yi aussi nee nañ ne ko chauffeur yi di jëfandikoo kii, même ku dul chauffeur sax, boo yaakaaree ni yow war nga mën a dem fenn di kii rek, parce que maa ngi yow boo gisee ñu jëfandikoo foo ñu leeral nit ñi. Micro nga yor, sa micro bi da nga ciy dem fu ne, ku nekk koy jëfandikoo. Man xaw ma kan moo ko yor, moo tax bu ngeen ñëwee dama jël sama matuwaay, jël samay gants, bañ a laal micro bi.
Macha Allah.
Loolu lépp ay matuwaay la. Di gërëm aussi tamit initiative bi ngeen def, parce que moo na ngeen yéen da ngeen ut information rek toog, mais tey corona dafa ñëw, yéen organe de presse yëpp ngeen jël seen am-am, seen doole, seen temps di ko ci def. Loolu aussi bu ko kenn xeeb.
Soumboulou Bathily nekk actrice comédien boo xam ne ñëpp xam nañ ko tey. Xañ na suñu xarit la, nekk ci benn émission boo xam ne njuumte tax na mu wax ne nitu àll yi boo leen gisee tey comportement ci biir Dakar da ngay xam ne ñii dëkkuñu Dakar, juddowuñu Dakar. Mu andi coow lu rëy surtout ci réseaux sociaux yi, donte moom génn na sax, yow dafa mel ni nitu àll nga de, donte moom génn na sax def ay vidéo baalu àq, te xam ne tamit ku tooñ tamit ne baal leen ma tamit mënuñ lu dul baal ko.
Heureusement que Soumboulou sax sama xarit la, dafa nitu àll, dafa juum laa yaakaar rek. Heureusement bi mu baaloo. Xam nga doomu aadama dafa matul. Wax day jooy, ñu ne ko looy jooy, mu ne dañ maa yëkkati fu muy warul jubee. Wax dafa métti de, ak a métti te jafe. Modou, man juddoo ma Ndakaar.
Ak man.
Mbuur laa juddoo. Mën naa ne Mbuur ville la, mais sama ndey ak sama baay, ndey laay wax ak baay quoi. Juddoo wuñ Mbuur, Saalum lañ juddoo. Man sama maam Aliou Boy moo sancoon dëkk bi ñuy wax Tëdd Biti. Taala si la meeru Thiès bii, sama maam moo dénkoon baayam dëkk ba, ba muy jógee, ba muy génnee àdduna, bàyyi sa Taala si la mii lañ joxoon dëkk ba. Sama maam Saliou Diop mi jur sama ndey, Saalum la nekkoon. En 1965 bi muy dem Màkka, 65 mooy avion njëkk a dem Màkka.
65, waaw.
Kon nitu àll yàgg naa doon noble. Imagine 65, sama maam bi muy dem Màkka dafa bay ba pare, génne li mu war a fayee pour dem defar ay sàkkam, teewul am na lu nekkaat ci tool ba luñ laalagut. Ceeb bu neex ku ko daan lekk da nga daan ñëw këram. Sama maam Mansour Lo ak ñoom maam Ousmane Lo ñu ngi may dégg, ak ñoom maam Mor Ndiaye. Boo demee Jolof, commerçant ba fa gënoon a mag, Alaaj Ndiaye, nitu àll, sama maam la, moo daan teral waa Ndakaaru. Man sama maam Saliou Diop, gars yi dañ daan jóge réew taax ñëw fekk ko ci àll ba, mu jox la dugub, jox la bëse, jox la leen, jox la paas nga ñëwaat. Xam nga àll mooy lan? Fa Yàlla di defaree lépp. Nun lu ñu lekk tey rek nitu àll yee tax nu lekk ko tey. Bu nawet amee, bu nitu àll li bayul, est-ce que nun dana lekk nun nekk taax? Fu ñu jëlee dugub, mboq, bësi, ñebbe, bisaab, buy bi ngay jëfandikoo lépp, nitu àll yee koy góorgóorlu.
Li ko tënk kay, Youssou Ndour ne woon na jàmbaari góor ñaangoog baykat.
Jàmbaari góor ñaangoog baykat, bu tawee bu tawul. Non, Soumboulou dafa juum. Xam nga la moo tax dafa juum? Xëy na peut-être am na lu mu bëggoon a wax, mais xëy na maîtriser wax ja. Mais nitu Ndakaaru 100% amut. Te wax tey dafa garaaw. Dama ne la fii kun fi wax sa cosaan, boo sàggalul nga noppi. Te wax luy indi fitna nañ koy Yàlla di musal. Man yaa gën a xam ne man policier laa, ñëpp xam nañu policier laa. Mais su ma bëggee wax di defar sax dama naan man mbër maay wax. Parce que tey du ma la ko nëbbu, ruus naa wax daal ñu naan xool la policier ba wax.
Civil yaa ngi may dégg, ñu bëri ñu ngi YouTube dañ may wax saaga man ndey. Dama koy accepter, mais du tax ma génn saaga kenn. Du tax ma génn dóor kenn. Dama nekkoon jéemi, mais dama respecté doomu aadama yi. Dama respecté nitu àll yi. Macky Sall, président de la République, fu mu jógee? Fatick. Et il est fier. Tey boo ko waxee sa yaay lu mu doon liggéey, da la koy wax. Ablaye Wade fu mu jógee?
Kébémer.
Kébémer. Léopold Sédar Senghor.
Joal Fadiouth.
Doomu yaay ñilaan ja Djilor. Abdou Diouf doomu Adja Kuma dem Louga loo.
Louga la.
Ndakaaru kan moo fi nekk?
Kenn.
Idriss Seck mi bëgg a nekk président, fu mu nekk? Waa Kajoor la. Ousmane Sonko waa fan la?
Casamance.
Maître Macky Sall, ministre de la Justice, waa fan la? Fuuta. Matar Ba waa fan la?
Fatick.
Balla Gaye waa fan la? Mali Fara.
Balla Gaye Mali Fara.
Modou Gueye waa Taïba, Modou Lo waa Taïba.
Modou Lo waa Taïba.
Kan moo dëkk Dakar?
Kenn dëkk fi.
Dakar ñun ñëpp kenn dëkk fi. Dañu fay daje rek pour uti. Bu ñu amee la ñuy dañuy delloo, mais bu tabaski jotee nga xam ne Dakar kenn du fi dëkk. Fii ñi fi joxe teraanga yi fu ñu jógee?
Àll ba.
Soumboulou moomu munul wax ci àddunaam ne doo àll ba teraluñ ko. Youssou Ndour ñu ne doom Medina la, mais am na village bu mu jógee bu mu bokk cosaan.
Bawol.
Bouba Ndour sama xarit benn Ndour, bu ma nekkee circulation mos naa jàpp par même, mais lieu de naissance fa ma gis, gisuma ci Dakar. Daouda Mbow NVA fu mu dëkk te moo leen doon sponsorisé.
Waaw.
Boubacar Diallo Boubs animateur, est-ce que Dakar la?
Mu nga dëkk xaw ma Bokke Jawe xaw ma, dama doon dégg ma kii di ko ci tooñ Alaaji Assane Gueye, xaw ma Bokki Jawe la dëkk xaw ma.
Alaaji Assane Gueye waa kay Ndoye Bane.
Pire.
Pire. Mamadou Mouhamed Ndiaye kii Ngaabu.
Mu nga dëkk Ngaabu.
Mais dama ni sëñ Touba mi ñëpp di màggal ci àdduna, fu mu jóge? Mbàkke Bari la cosaanoo.
Kibaar.
Dem sancaat Touba, village Touba. Touba bu njëkk dañ doon àll, mais tey fan moo gën a moderne ci dëkk? Maam Alaaji Maala gaaya.
Gaaya.
Ma nuyu waa gaaya yëpp ak sama mbokk yi nekk foofu.
Cheikh Ibrahima Niass, El Hadj Omar Foutiyou Tall.
Nañ ko jéggal rek te xam ne dafa def erreur. Erreur ñëpp la am, suñu rakk la, suñu doomu ndey la, suñu xarit la. Parce que dafa bokk ci Sénégal. Parce que même bu dee benn minute sax bégal na ko Sénégalais, parce que joué na lu ñëpp suivre ko. Soumboulou.
Ba pare.
Ñun man dama lay jéggal man personnellement, parce que boo nee village waaye da nga ñoo xas ñun ñëpp. Waaye nag ñun dañoo am esprit de grandeur, am esprit de dépassement. Xam nga la moo tax affaire bi gënoo metti? Man waxuma man li ma am cosaan village waaye, mais dafa am ñoo xam dañ maa bëgg, woo ma personnellement ne ma ah big am naa lu ma métti nag. Sama benn copain classe Ngiraan Diouf daf ma woo personnellement ne dafa am lu ko métti ba def poste. Moo tax Yàlla ñu Yàlla musal ci wax lu yee fitna. Maa ngi félicité villageois yëpp parce que wane nañ seen bopp. Ay ingénieur laa gis man ñu def ay poste, ay techniciens, ay technocrates ñoo xam ne tey boo demee seen kër, seen bureau, bu ñu la newul toogal doo toog. Te pourtant bu tabaski jotee dañuy fier dellu seen fële. Soumboulou.
Jégal nañ la.
Jégal nañ la, waaye ba karawaas ki dal na la de yow.
Léegi ci loolu sax li ñuy jeexale mooy ñun village waa yëpp war nañoo sant Yàlla, aussi santaale Kilifa rappeur.
Waaw.
Parce que li mu wax ci plateau ba rek keroog doy na. Kilifa nee na village waa yi dàll yi ñuy sol bu ñu la ko joxee nga demee moom xew.
Kilifa, est-ce que duma ko woo sax sama xarit? Gis nga kilifa daf kilifa noonu la ma lakkale. Dama la doomu aadama da ngay am esprit de grandeur. Xam nga Soumboulou, li ko kilifa tontu rek dafa doy. Tey village boo fa demee dañuy baleet ba mu set, seen néeg yi dañ koy defar ba mu set, taal seeni cuuraay, seen fi ñu naanee dañ koy defar ba pare muur ko. Gan boo ñëwee fan lay teg ak gong dañ koy defar ba mu baax.
Ndeysaan.
Xoolal dañuy lay suuf si, dañ koy lay, lu leer laa lay wax.
Dañ koy lay, loolu lañ naan boo duggee ci néegi ruum bi.
Ruum bi duñ naan lu naqari, duñ lekk lu naqari. Seen fas yi dañ koy sang ba mu set, wat ko.
Wat ko.
Non mais xool seen tànk yi dañ koy defar ba mu nice.
Macha Allah, ñu jeexal rek aussi comme li ma wax, ñu jégal ko parce que Balla Gaye numéro 2 champion boobu la roi des arènes, moom tamit def na ci vidéo ndeysaan bu daw yaram, xam leen ne Soumboulou day xale, njuumte moo ko dal, waaye ñoom ñëpp ci village ba lañ jógee, même buri bàcc li.
Non def yëfu gone rek, xam nga ni Soumboulou yëfu gone la def. Xam nga gone rek la ngay toog, mooy toog ci plateau di wax, mais xam nga mag yéen yi doo ko def.
Waaw.
Man mi nii rus naa toog fii naan civil yi nangam di wax dara ci civil yi, may civil juddoo ci civil yi, takk der tax may wax dara civil yi.
Billaahi. Billaahi.
Non, loolu damay loolu yéen ñi boo ko defee. Yow tuuti loolu ñi ngay wax de, yow yaa mujj tuuti après.
Macha Allah.
Modou, su may xas nit tuutalu ma nit ki de, man maa tuuti. Parce que nit ku nekk sa xel ngay waxee di. Ak sa dimension. Loolu lay wax.
Aussi ñuy gërëmaale Buri Bàccili moom tamit, ñun ñëpp gis nañ vidéo, macha Allah.
Macha Allah.
Macha Allah.
Jëf yéen ñi abonné Banlieue Production, bul fàtte activer cloche bi pour jot notification yi. Bu la vidéo bi neexee, bësal j'aime.